Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ak di salmal ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di santaat Yàlla, fas yéene fàttaliwante ak sunuy mbokki jullit ci benn tomb boo xam ne mu ngi tudd waxdatul wujud. Mu nekk benn pas-pas boo xam ne bu dangereux la, boo xam ne itam dëppoowul ak lislaam, waaye ay nit jëlee nañ ko ca biti lislaam nag, ñëw dugal ko ci biir. Am ay jullit ñoo xam ne ñu ngi ko fas, gëm ko, di ca woote ak di ko tasaare. Kon nag lu mel noonu bu amee, dana jaadu jéema leeral ci loolu, ndax lislaam moom dafa nekk diina joo xam ne ñaar la boole, mooy alkufru bi taaxuut wal imaanu billah. Da ngay weddi taaxuut ba pare gëm Yàlla. Ñaar yooyu boo ci bàyyi rek matalagoo. Pour gëm Yàlla gi mat, laa ilaha illallah gi faw day nekk laa ilaha illallah. Dafay dàq lépp loo xam ne du Yàlla, mu dàq ne koo kenn waru ko jaamu, saxalal jaamu gi kenn kese, te muy Borom bi tabaraka wa taala. Te pas-pas bii nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaanee, muy pas-pasu waxdatul wujud, moom dafay dajji loolu. Kon pas-pas la boo xam ne jullit yi war nañ koy xam bu baax, moytu ko. Xam naa la Xudayfa ibnul Yamaan radiyallahu anhu waxoon nag, muy laaj ba mu laajoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Xudayfa nee na nit ñi dañ daan laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam aw yiw, man ma koy laaj aw ay ngir ragal caa tàbbi. Nee na ma ne ko: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun de dañoo nekkoon ca ceddo ga ak ci aw ay, Yàlla indil ñu yiw wii. Waaw, ndax gannaaw yiw wi am na aw ay? Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko waaw. Nee na mu ne ko: ndax gannaaw aw ay woowu am na aw yiw wuy ñëwaat? Mu ne ko waaw, waaye nag yiw wu ànd ak njaxas la. Nee na ma ne ko: lan mooy njaxas la? Mu ne ko aw nit ñoo xam ne dañuy yor beneen njub bu bokkul ak sama njub bi, maanaam dañuy yor beneen hadiyu bu bokkul ak sama hadiyu, yahduuna bi xayri hadiyi. Mu ne ko ñoom nag dana am loo xam ne di nga ko gis ci ñoom nangu ko, mu am loo xam ne danga koy gis ci ñoom bañ ko. Nee na ma ne ko: ndax gannaaw yi woowu noonu aw ay dina ñëwaat? Nee na mu ne ma waaw, ay wootekat yoo xam ne dañuy nekk ci buntu jahannama di ca woote, ku leen wuyu si ñu saani la ca. Nee na ma ne ko: yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, melal ma leen. Nee na mu ne ko ñooñ dee dañuy yor sunu der di wax sunu làmmiñ. Kon aw nit la ñu doon ñoo xam ne dañuy wax ne ci jullit ñi lañ bokk. Kon laaj yooyu nga xam ne Xusayfa laaj na ko, mu nekk yu am solo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralal ñu ci li nga xam ne dina ñëw ci kanam. Waxtaan bi nag, incha Allah, tomb yi lañ ci bëgg ñëw rek. Bi ci njëkk mooy dinañ jéem a ñëw ci leeral lan mooy waxdatul wujud. Ñaareel bi mooy dinañ jéem a ñëw ci wax ay masaadiram. Ñetteel bi mooy waxdatul wujud boobu ak tasawuf, ñoom ñaar kañ lañu ànd. Ñeenteel bi mooy ñi gën a siiw ci ñiy woote waxdatul wujud ci ay jëmm, kazaalika itam ci turuq yi nga xam ne ay turuqu suufiya la, Ñoom itam ñu gëm wahdatul wujud di ca woote. Kon incha Allah ci loolu ci lañ bëgg a tënk waxtaan wi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba li ñuy wax nekk lu leer, doon loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala kese moo tax ñu koy def, mu nangul ñu ko. Alhamdulillah. Kon ñu dugg ci tomb bu njëkk bi mubashara, te mooy at taarif bi waxdatil wujud, mooy xamle lan mooy waxdatul wujud. Waxdatul wujud buñ koy xamle ci luxa, ci làkku arab, dafa composé woo ñaari kalima, ñaari baat. Bu njëkk bi mooy waxda, ñaareel bi mooy al wujud. Waxda ci arab dafay firi al infiraad, mooy wéet. Ibnu Faris day wax ne al waaw wal xaa wa daal aslun waxidin yadulu ala al infiraad. Nee na waaw ak xaa ak daal te mooy waxd, nee na ab cosaan la, lenn loo xam ne dafay tegtale ak wéet. Arab bu waxee ne waxada shay'a ay jaalahu waaxidan, bu ne wéetal na mbir mi, bi maanaa def na ko mu nekk benn. Loolu mooy waxda bi ci arab. Bu ñëwee ci alwujood bi, alwujood ci arab mooy assubuutu wal xusuul, mooy lu sax loo xam ne lu am la. Arab nag dana wax alwujood léeg-léeg itam di ko jëmale ci bu fekkee ne dara daf laa réer ba feeñ, mun ngaa wax ne wajatu doolati, mooy gis naa li ma réeroon, maanaam am naa ko. Ba tey itam arab dina wax al wujud fekk aduna bi ci boppam la ci namu. Al wujud fekk aduna bi la ci namu. Borom Misbaaxul Munir day wax ne al wujud xilaaful adam. Ne bu ñu waxee daal al wujud ci luxa arab mooy sofaanu lu am, mooy sofaanu lu ñàkk boog. Kon mooy lu am nekk sofaanu lu ñàkk. Kon ci luxa arab bu ñu waxee waxda mooy lenn lu wéet, bu ñu waxee wujud mooy lu am. Léegi nag suñ leen boolee ñoom ñaari baat yooyu ñu ne waxdatul wujud. Boobaa waxdatul wujud ci istilaax dafay nekk benn pas-pas bu mag bu bokk ci pas-pasu suufiya, nga xam ne suñ la ko doon tënkal mooy anna Allaha taala wal aalama shay'un wahid, mooy Yàlla subhanahu wa taala ak aalam bi ak ay mbindeefam lenn lañu. Istilaax loolu mooy waxdatul wujud, mooy Yàlla subhanahu wa taala ak ay mbindeefam lenn lañ. Ndax ñi nga xam ne ñooy lenn ci asuufiya, ñi nga xam ne dañoo gëm pas-pas bii di waxdatul wujud, ñoom dañuy incarné ñaari wujud amu fi, maanaam benn ama fi am. Te xam nga xel mi nga xam ne mucc na ayib, xam na ne bu ñu waxee ak am dafay séddale ko ci ñaar. Am na am goo xam ne mëntu ñàkk, am na am goo xam ne mëntu ñàkk, ak ñàkkam dafa jomb, mustahil la. Loolu mooy amuk Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ak amam ñàkkam dafa jomb, moo tax ak amam mëntu ñàkk, day nekk waajib, ndax ak ñàkkam dafa jomb. Te itam ak amam amul fu mu tàmbalee. Mu amaat geneen am muy amuk goo xam ne mumkin la, mooy gu mën a nekk la. Loolu mooy amuk mbindeef yi. Mbindeef yi seenuk am lu jàppandi la, waaye seenuk am ñàkk moo ko jiitu woon. Kon mumkin la ñu am, mumkin la ñu ñàkk am. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm pas-pas bii di wahdatul wujud, ñoom dañuy wax ne ñaari am yooyu amut, maanaam am goo xam ne dañ naan Yàlla ak amam Ba pare waxaat amul mbindeef yi, dañ naan Yàlla ak mbindeef yi lenn la, Yàlla ak mbindeefam yi lenn la. Loolu ngay dégg kenn ci ñoom ku ñuy wax Annabulusi, muy Abdul Ghani Annabulusi, mu ne: laysal wujudu kama yuqaalu snaani xaqun wa xalqun id huma shay'aani, haada al maqaalu alayhi qubhu aqidatin inda al muhaqiqi zahirul butlaani. Mu ne aduna bii de, comme ni ñu koy waxee, ñaar amu fi, Yàlla ak mbindeef yi. Mu ne ndax boo ne Yàlla ak mbindeef yi, ñaar nga wax. Te nee na ñu wax ne ñaar am na fi, muy Yàlla ak ay mbindeefam, mu ne loolu wax ju bon la, pas-pas bu bon la ci ñi nga xam ne dañoo am taxaquq, nga xam ne ñoom xam nañu mbir yi dëgg-dëgg, ñoom xam nañ ne wax jooju wax ju yàqu la. Kon gis nga, moom nee na ñaar amu fi, lenn moo fi am, maanaam amul Yàlla ak ay mbindeef, waaye Yàlla ak mbindeef yëpp dafa doon lenn muy Yàlla. Kon loolu mooy waxdatul wujud. Kon ñi nga xam ne dañoo gëm pas-pas boobu, dañoo gëm ne kainaat yi mooy yi am, ñoom ci seen bopp ñooy Yàlla, ñoom ci seen bopp ñooy Yàlla. Moo tax nga dégg Alqaashaani bokk ci kenn ci ñoom, nga xam ne sarxana Fusuusul Xikam bu Ibn Arabi, bar sarxana sax lu bari ci téere waa tasawuf, day wax ne: kullu xalqin taraahul uyuunu fa huwa aynul xaqi, walakin alxayaala almaxjub sammaahu xalqan li kawnihi mastuuran bi suuratin xalqiya. Nee na bépp mbindeef moo xam ne ay bëtam koy gis, loola jëmmi Yàlla la. Mu ne waaye jeneer ak imagination bi nga xam ne ki ñu yiir, nga xam ne moom wuññi la guñ ko mbir yi, yeggul ci yenn maqaama yi, kooku moom moo koy tuddee ay mbindeef, parce que mbir yooyee dañ ko muur ak melokaanu mbindeef. Kon gis nga wax ji, kon nee na lépp looy gis rek ak ay bët, loolu jëmmi Yàlla la. Annabulusi ba tey mi ñu waxoon, muy waxaat ne: wama huma snaani bal aynun waahida. Nee na wama huma, ñoom ñaar, muy alxaaliq wal maxluuq, ki bind ak ñi ñu bind, nee na duñu ñaar waaye benn lañ. Kon buñ la waxee wahdatu wujud daal ci istilaax, mooy kon ñu gëm ne Yàlla subhaanahu wa taala moom ak ay mbindeefam lenn la, ñaar amu fi, ñaar amu fi. Moo tax léeg-léeg sax nga dégg ñuy wax ne dara amul lu dul Yàlla, dara amul lu dul Yàlla, mooy Yàlla subhaanahu wa taala mooy lépp, lépp moom la, moom mooy lépp. Kon lenn moo fi am waaye ñaar amu fi, wala sax ay mbir yu bari amu fi. Waxdatul wujud nag am na yeneen i tur yoo xam ne léeg-léeg ñi gëm waxdatul wujud danañu koy utiliser, te fekk buñ ko waxee xamal ne waxdatul wujud lañ ci nammu ñam. Tur yooyu bi ci njëkk mooy at tawxiid. Léeg-léeg ñoom ñu wax at tawxiid te fekk namuñ ci tawxiid bi ñu xam ci jullit ñi, waaye beneen tawxiid lañ ci namu, muy waxdatul wujud bi ñu waxoon. Léeg-léeg itam ñu koy woowee al fardaaniya, danañu koy woowee al mushahada, danañu koy woowee al shuhud, danañu koy woowee al fana, danañu koy woowee al xaqiqa, danañu koy woowee al taxqiq, danañu koy woowee al jamoo, danañu koy woowee al ihsaan. Loolu yëpp danañu koy wax léeg-léeg te fekk lañ ci namm mooy waxdatul wujud. Am na itam yeneen mbir yoo xam ne danañu koy wax te mu xaw a siiw, mooy li ñuy tuddee xulool ak ittihaad. Bu ñu waxee xulool mooy ñu ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc ci jëmm yi, bi maanaa Yàlla subhanahu wa taala day wàcc ci jëmm ba ñoom ñaar ñu mujj doon lenn. Ittihaad itam mooy ñaar yoo xam ne dañoo mujj jaxasoo ba nekk lenn. Baat yooyu nag léeg-léeg da nga gis ñi gëm waxdatul wujud léeg-léeg ñi koy ŋàññi, di ŋàññi xulul ak ittihaad.
Ndax principe bu wahdatul wujud mooy ñaar amul, benn am, lenn fi am. Kon su fekkee da ngaa wax ne bii dafa wàcc ci bii, kon saxal nga ñaar. Soo waxee ne itam ñoom ñaar dañoo mujj bennoo, kon saxal nga ba tey ñaar. Moo tax léeg-léeg ngay gis ci seeni biir wax ñuy ŋàññi wax boobu di xulul ak ittihaad, parce que dafay sofaanoo ak ñoom li ñuy tuddee wahdatul wujud. Loolu day am léeg-léeg ci seen biir wax. Moo tax ngay gis kenn ku ñuy wax Ahmad al Faruqi di wax naan alxulul wal ittihaadu kufrun. Waaye loolu boo ko déggee bu mu la jaaxal, ndax xamal ne boobaa li tax ñuy wax loolu mooy dañoo jàpp ne ki saxal ñaar kooku dafa weddi, ndax lenn fi nekk, ñaar dafay nekkut. Waaye léeg-léeg itam nag ci seen biir wax ñoom ñu wax loo xam ne ñoom la ñuy wax xulul nga ciy déggee wala sax ittihaad. Waaye buñ ko waxee dafa am lu ñu tuddee ittihaadul aam ak ittihaadul xaas. Ittihaadul aam mooy lépp mbindeef yëpp dañoo bennoo ak Yàlla. Kon nekkul ne mbindeef sàngam ak mbindeef sàngam ñoo bennoo ak Yàlla, waaye mbindeef yëpp ñoo bennoo ak Yàlla, bi maanaa ñu doon lenn. Moo tax ngay gis ci biir waa tasawuf nga gis ñoo xam ne ci wàllu wahdatul wujud léeg-léeg ñu wax ci ittihaad, léeg-léeg ñu ŋàññi ko, léeg-léeg ñu wax ci xulul, léeg-léeg ñu ŋàññi ko. Te léeg-léeg sax même wax yi nga gis mu jógee ci kenn nit ku mel ni Ibn Arabi wala ku mel ni Xallaaji yu mel noonu. Kon loolu léeg-léeg loolu moo koy waral ci tax ñuy jàpp ne xulul ak ittihaad dafay wutee ak ñoom seeni principe bi nga xam ne ci lañu tabax wahdatul wujud, te mooy lenn moo am. Waaye yenn saa yi tamit ñu wax ko fekk ñoom lañ ca namm mooy wahdatul wujud lañ ca namm, waaye ñu jëfandikoo baat boo xam ne ki koy dégg day mel ni kii wàllu xulul lay wax wala ittihaad lay wax. Ñaareelu tomb bi mooy masaadiru wahdatul wujud, mooy gongeekuwaay wala source yi nga xam ne ci la wahdatul wujud bàyyi ko. Defe naa ne bi ñu waxee lan mooy wahdatul wujud rek, kii déglu moom dana xam ne lii moom bàyyi kowul fa Yàlla, ndax li am moom mooy Yàlla subhanahu wa taala moo am ak ay mbindeef. Képp ku dul Yàlla mbindeef nga, te Yàlla ak ay mbindeefam duñu lenn. Ay jaam la ak ku leen moom, jaam ñi war koy jaamu. Ay mbindeef la ak ki leen bind. Waaye pas-pas bii di wahdatul wujud mu ngi bàyyeekoo ci ay diine yoo xam ne ay jaamukatu xërëm lañu. Boo demee ci xinduus yi, rawatina ñi ñuy tuddee albarahimiya, nga xam ne diine lañ boo xam ne jaamukatu xërëm lañ, ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ doon woote wahdatu wujud, te ñooñu ñu yàgg lañ lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Kon yàgg nañ fi. Ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne pas-pas bii di wahdatul wujud dañ koo gëm di ko woote. Am na ci seeni téere yi nga xam ne téere yu ñuy dellu la, nga xam ne ay téere yu ñu sellal la fa ñoom. Téere yooyu boo ci demee dañ cay leeral carrément lii di wahdatul wujud. Am na benn téere bu tudd Alfaydanta. Téere boobu dañ fa leeral carrément wahdatul wujud, ñu def ay buntu, buntal téere bi ci ñeenti buntu. Buntu bu njëkk bi ñu tuddee ko ibadatul ilah, muy jaamu Yàlla. Ñaareelu buntu bu dañ kaa tuddee wahdatul wujud. Ñetteelu buntu ba ñu tuddee ko tariqatu xusuli najaat, yoon wi ngay jaar pour mucc. Ñeenteelu buntu bi ñu tuddee ko al ittihaad bi ruuxil oliya, mooy bennoo ak ruux gu kawe gi, bi maanaa bennoo ak Yàlla. Kon ngay gis ne kon ñooñu moom dañoo gëm lii di wahdatul wujud. Te itam danañ ko daan misaalee ne dafay mel ni xorom bu dugg ci biir ndox seey. Xam nga ne yow xorom si mu ngi ci biir ndox mi, waaye ànd ak ne doo ko gis. Ñu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa nekk ci biir kawnu bi seey fi, waaye ànd ak ne nit ñi duñ ko gis. Kon ñooñu ñenn lañ ci ñi nga xam ne dañoo gëm pas-pas bii di wahdatul wujud, Te ñooñu ay jaamukatu xërëm lañ yu fi yàgg. Am na itam beneen boo xam ne bokk na ci masaadir yi nga xam ne ci la wahdatu wujud bàyyi ko, muy ñu ñuy tuddee at-tawiya. Ñoom itam ay jaamukatu xërëm lañ yu sosoo woon ca Siin lu jiitu 10 seekal lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Ñi ma njëkkoon a wax am nañu 20 seekal balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, ñii nag 10 seekal balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Ñoom itam ba tey dañoo gëm pas-pas bii di wahdatul wujud, di ko woote ci seeni téere. Dañuy woote ci seeni téere pas-pas bii di wahdatul wujud. Bokk na ci ñooñu ba tey falsafa al yunaaniya, muy philosophe yi nga xam ne ñoo nekkoon grec. Ñoom itam ci seen mbir yooyu nga xam ne ay jaamukatu xërëm lañu woon, ñoom itam dañoo gëm pas-pas bii di wahdatul wujud, di ko woote ci seeni téere. Boo demee ci seeni téere ak ci seeni wax, ñoom ñooñu ba tey da nga fay fekk lii di wahdatul wujud. Tam rawatina ñi nga xam ne ñooy ñi ñuy tuddee al aflatiyuuniya, xawma al aflatuniyuun al muhdasuun, ñoom itam dañoo bokk ci ñooñu. Kazalika boo ñëwee ci beneen kuréel boo xam ne ci jaamukatu xërëm yooyu la bokk, moom itam da ngay gis ne ci ñooñu gëm wahdatu wujud ci la bokk. Kon ci loolu ci ngay xamee ne pas-pas bii di wahdatul wujud kon ci biti lislaam la nekk, waaye nekkul woon ci biir lislaam. Kon ay jaamukatu xërëm ñoo ko façon gëm ko lu yàgg lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Waaye nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba dem, lislaam di dox, dem nañu ba ci kanam nag mu am ay kuréel yu judd ci biir lislaam. Ci biir kuréel yooyu mu am kuréel bu ñuy wax suufiya, muy waa tasawuf. Ñoom nag bi ñu juddoo, pas-pas bii di wahdatul wujud bokk na ci mbir yi nga xam ne dañoo ànd ak moom. Wahdatul wujud nekkul ne tasawuf daa judd lu yàgg muy door a ñëw dabi ko, déedéet, waaye ñoom ñaar ñoo ànd ca commencement ba. Ndax tasawuf ba mu juddoo rek dafa àndaaleeg ay njuumte, donte la sax nag mun naa am booba daawuñ ci feeñal lu bari, te itam benn benn yi nga xam ne daan nañ ci nekk, comme ni ko Ibnul Jawzi di waxee ne ñu bëgg lu baax ñi nga xam ne àllaaxira lañ bëgg, dañ ci daan dugg ngir loolu ñu nax leen. Waaye bokk na ci njuumte yi mooy ñu jël ñi nga xam ne dañoo dëddu woon àdduna ne ñoom ñooy waa tasawuf. Dëddu àdduna ak tasawuf bokkuñu, am nañu ak wuute. Moo tax Ibnul Jawzi ci sifatu safwa ak sax ci talbisu iblis dafay inkaar Abu Nuaym ci jël gi mu jël kibaaru saxaaba yi, ku mel ne Abubakar, Omar, Usmaan, Ali ak saadaatu taabiin yi ak atbaawu taabiin yi, mu jël ñooñu ñëpp boole leen ci waa tasawuf. Ibnul Jawzi mu ne ñooñu mu tudd, muy ku mel ne Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali ak Malik ak Shafi, Ahmad, mu ne wa laysa inda haulaai al qawm xabarun min a tasawuf. Mu ne ñii moom amuñu woon xibaar ci tasawuf, bi maanaam bokkuñ ci woon. Xam nga Abu Nuaym ci xilyatul awliya dafay tarjumaal, commencé ko ca saxaaba ya, waaye ñooñu ñëpp daf leen a jàppee ne ci ay njiitu waa tasawuf lañ bokk. Ibnul Jawzi mu ne wax jooju moom xam nañ ne ñii bokkuñu woon ci waa tasawuf. Mu ne bu fekkee ne nag dañoo wax ne dañ leen caa dugal ngir ne dañoo dëddu aduna, Ibnul Jawzi mooy wax, mu ne bu ne dañ leen caa dugal ngir ne dañoo dëddu aduna, ñu wax ne tasawuf de mazhab la bu ñu xam ci aw gaayam, te yemul ci dëddu aduna, waaye dafa amaat yeneen melokaan ak yeneen jikko yoo xam ne daf caa dolleeku, te yooyu seeni boroom xam nañ ko, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kuréel booba.
Ba loolu ñoom ci seen bopp nangul nañ ko seen bopp ne tasawuf du dëddu aduna kese. As-Sahrawardi ci Awaariful Maarif day wax ne a tasawuf xayru zuhdi, fa tasawuf ismun jaamiun li maani alfaqri wa maani zuhdi maa masidi awsaafin wa idaafaat laa yakunu biduniha rajulu suufiyan wa in kaana zahidan. Nee na tasawuf bokkul ak dëddu aduna. Mu ne tasawuf tur la woo xam ne dafa boole maani ñàkk, faqr, ak dëddu aduna, ànd ak yeneen melokaan ak yeneen doonlante yoo xam ne dooleeku nañ ci. Te mu ne nit ki du nekk ab suufi fileeg boolewul ci yooyu yëpp. Mu ne donte la ab ku dëddu aduna la, waaye bu amul ndoolante yooyu nekk ci, boobaa du doon ab suufi. Kon loolu ñoom ci seen bopp sax nangul nañ ne tasawuf du dëddu aduna kese. Kadalika Ahmad Saruq, nga xam ne bokk na ci ñi mujj ñëw, moom itam day wax ne képp koo xam ne man xalaba alayhi talabul ibadati kaana aabidan, wa man xalaba alayhi tarkul fuduli kaana zahidan, wa man xalaba alayhi nazar lil xaq bi isqaatil xalqi kaana aarifan. Nee na képp koo xam ne sàkku ay jaamu Yàlla moo ko not, nga xam ne moom toujours day góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, mu ne koo jaamukatu Yàlla la. Mu ne koo xam ne bàyyi ay neen, bàyyi desit yi nga xam ne ay desit la, mu ne kooku dëddu àdduna la. Mu ne koo xam ne nag li ko not mooy di xool Yàlla subhanahu wa taala di rotal mbindeef yi, maanaam jàpp ne Yàlla kese moo am, mbindeef amut, nee na kooku mooy aarif. Te aarif nag ñoom buñ ko waxee mooy suufi bi nga xam ne dafa mat, dafa mat. Kon wax yooyu yëpp day wane ne kon ñoom tasawuf ci boppam, xataa ñi ci bokk nangu nañ ne wutee na ak dëddu aduna. Kon tasawuf bi nga xamee ne sosu na, teel na ànd ak pas-pas bii di waxdatul wujud, ndax bu dee waxdatul wujud moom moo fi jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi nga xamee ne am na ñu judd ci biir lislaam ñu tudd tasawuf wala ñu judd asuufiya, pas-pas bii di waxdatul wujud teel na ànd ak ñoom. Te loolu kenn ci ñoom moo koy dëggal, muy suufi bi ñu tuddee Sayid Xuseyn Nasr. Day wax ne ataalimu suufiya taduuru xawla aqidatayni asaasiyatayni huma waxdatul wujud wal insaanul kaamil. Mu ne njàngaleem suufiya yëpp de dafay wër ci ñaari pas-pas yoo xam ne fondement la, te mooy waxdatul wujud ak insaanul kaamil, nit ku mat. Mu ne ndax mboole mbir yi dafa def tajaliyaat ci turu Yàlla yi ak ci ay melokaanam. Mu ne insaanul kaamil nag, nit ku mat ki, moom mooy ki nga xam ne dafay mën a imaginer Yàlla ci jëmmam, waaye mu gis ne mbir yi itam yi nekk ci aduna bi yëpp far ñoom ñooy jëmmi Yàlla ji. Xam nga ne ku mel ni Ibnu Ata Ilahi Asakandari mu ngay wax ca xikmaam ba naan kun bi awsaafi rububiyatihi mutaalliqan, maanaam nekkal koo xam ne melokaanu borom bi tabaraka wa taala ci ngay aju. Ki nga xam ne moom moo sara wax jooju mu leeral wane ne loola mooy waxdatul wujud rek. Te itam day leeral sax di wane ne jubluwaay yi nga xam ne wala mbir yi nga xam ne ñoom def nañ ko ci taalif ay téere, ci def ay ndigal ak ay tere, ay wax ki jëf yi ñuy def yëpp, benn wasaa'il la, benn jumtukaay la pour ñu mën a yegg ci maqaama boobu, te mooy yëg ne Yàlla subhanahu wa taala kese moo fi nekk, leneen newu fi. Waaw, bu léegi nag bu nit ki yeggee foofu, kooku mooy tudd al insaanul kaamil. Beneen suufi ngi nii boo xam ne muasir la, muy Ahmad ibn Xayri, lay wax ne asuufiyati min awali ma nashaa amruhum yarawna waxdatal wujud wa yaquluuna biha, walakinahum kaanu qalilina, wa kaana qawluhum hada gariban amma dahaba ilayhi jumhuru ahli sunnati, falida kaana la yajru ala al ifsaax an dalika al madhab illa qalilun, fa minhum man qutil wa minhum man naja. Walakin lamma tawalat al ayaamu wa qawiya sha'nu suufiya fi l islam wa zahara minhum rijalun sallama lahum almuslimuuna bil ulwi wa rifati wa siyaada, amsaalu ibnu Arabi wa ibnu alfarid, wa ra'a almuslimuuna anna haulaai saadat al atqiya Ahlu salaahi wal wafaa'i yaquluuna bi waxdatil wujud, xafafa dalika min istidaali taxaamul ala dalika al madhab ila axiri. Wax ju gudd la. Mu ne tasawuf de bi mu njëkkee sosu rek lañu gisoon lii di waxdatul wujud, ca la ca nekkoon. Mu ne waaye nag booba ñu tuuti lañu woon, te itam wax jumel noonu muy waxdatul wujud lu tumuranke la woon ci li nga xam ne moom la ahlu sunna di wax. Mu ne looloo tax ñemewuñ ko woon a fësal, ñu tuuti ñoo ko ci doon fësal, te ñi ko ci fësal sax am na ñoo xam ne dañ leen a rey. Mu ne am na ñoo xam ne dañoo mucc. Waaye nee na bañ demee ba fan yi di dem dem ba tasawuf commencé am doole ci lislaam, mu ne am ay gaa yu feeñ, nit ñi jullit ñi nangul leen ne ñoom ñooñ ñu kawe lañ, ñu foor lañ. Mu ne ku mel ni Ibnu Arabi ak Ibnul Farid, nee na jullit ñi gis ne ñii ñu baax lañ, nee na te ñoom ñi ngi doon wax wahdatul wujud, nee na ci la mbir ma commencé woyof nag. Mu teg ci mu ne depuis waxtu woowu nag ci lañ commencé am nag ay ansaar ak ay muayyidin yoo xam ne dañ leen di dimbale. Nee na bu ko defee ñu man di feeñal pas-pas boobu nga xam ne moom lañ doon nëbbu, daawuñu ko nangoo feeñal. Kon ci ñaar ñi leeral nañ ne ñoom nga xam ne ay suufi lañ, leeral nañ ne kon loola yàgg na ànd ak ñoom. Kasaalika boo demee ci ñi nga xam ne ay gëstukat lañ bind ci tasawuf, ku mel ni Muhammad Hamid al Fiqi ak ku mel ni Ihsan Ilahi Zahir ak ñeneen, ñoom ñëpp leeral nañ wane ne pas-pas bii di wahdatul wujud pas-pas bu teel a ànd la ak tasawuf. Waaye bal loolu pour sax nga gën koy xam mooy dañuy delluwaat ca ña nga xam ne ñoom ñoo doon mutasawifoon yu njëkk ya. Boo ñëwee ci mutasawifoon yu njëkk ya, ñu bari ci ñoom bu ñuy xamle tasawuf dañ koy xamle xamle goo xam ne dafay junjaale pas-pas bii di wahdatul wujud. Jëlal ku mel ni Junaydu nga xam ne mooy sayyidu taifa, bokk na ci xamle yim xamle tasawuf, doon na wax ne at tasawuf naatun uqiima al abdu fiihi, fa qaala lahu ahadu talaamidatihi naatun lil abdi am naatun lil xaq, fa qaala Junayd naatun lil xaqi xaqiqatan wa naatun lil abdi rasman. Mu ne tasawuf melokaan la woo xam ne jaam bi dañ ko cee taxawal. Kenn ci ay élève am na ko waaw, ndax melokaan woowu melokaan la wu ñeel jaam bi wala melokaan wu ñeewal yàlla ci boppam? Junayd na ko melokaan la woo xam ne yàlla ñeel ca dëgg-dëgg, waaye nag jaam bi la màndarga woo. Kon xam nga ne wax jooju mu ngi junj lii di wahdatul wujud. Ashibli bokkoon ci ñi daan ànd ak Junayd, da doon wax ne at tasawuf mooy al ismatu an ru'yatil kawni. Nee na tasawuf mooy nga mucc ci di gis kawnu bi, yow doo gisati dara, yàlla rek ngay gis. Doon na wax itam moom Ashibli mu ne a tasawufu shirkun li annahu siyaanatul qalbi an ru'yatil xayri wala xayra. Nee na tasawuf shirk la, ndax mooy nga gis, ndax mooy nga ñoŋeel xol bi ci mu gis leneen, te nee na leneen sax nag dafa amut. Kon yàlla kese mooy ki am, leneen lépp lenn la, mooy yàlla. Kon loolu ay xamle la. Kazalika bokk na ci ku ñu wax Ali as-Sayrafi day wax ne at tasawuf isqaatu ru'yatil xalqi zahiran wa batinan. Tasawuf mooy nga rotal gis mbindeef yi, maanaam nga rotal gis mbindeef, yow doo gisati mbindeef ci zahir ak ci baatin nag, yow moom doo gisati mbindeef, yow li ngay gis moom yàlla dong lay doon. Ak yeneen i wax yoo xam ne bari na ci yu ñuy wax ci xamle tasawuf, ku mel ni alxaraqaani yi muy wax naan laysa suufi bi muraqaatihi wa sajaadatihi wala bi rusumihi wa aadatihi bal asuufi man laa wujuda la. Nee na ab suufi du koo xam ne dafay daax ay yéreem wala muy daax ay sujaadam wala muy def ay màndarga wala ay aadaam yooyu, waaye ab suufi dëgg mooy koo xam ne laa wujuda la, mooy ak am ñeelu ko, mooy koo xam ne moom amut. Kon ci biir xamle googu ñuy xamle tasawuf rek da ngay xam ne kon ñu ngi junji pas-pas bii di wahdatul wujud. Looloo tax xam ne yi ñuy xamle tasawuf nekk lu baree baree bari, ndax ci jamono boobu nekkul woon loo xam ne dañ ko doon mën a wax alanan mu leer, ndax booba lislaam am na lu dëgër lu fi nekk loo xam ne ku wax yenn yi moom am na lu la ciy fekk.
Looloo tax boo demee ci ñi nga xam ne ñooy mutasawifuun yu njëkk ya, mun nañoo nettali ci ñoom ay baax baax yu bari, waaye teewul tuumaal nañ leen ay tuumaal, te li ko waral mooy yu mel ak saaru wax yu mel nii, saaru wax yu mel nii moo tax ñu tuumaal leen. Boo demee ci ku mel nii Suhrawardi ci Alluma, dafay wane ñu bari ci aqwaalu masaayix yi, masaayixul qawmu, masaayixu suufiya, muy wane ne tuumaal nañ leen sandaxa wala kufru, maanaam tuumaal nañ leen ak naafiq wala kufru. Te ñooñu Junayd Ibnu Muhammad sax muccut ci, ak ñeneen ku mel ne Abu San al-Gharras ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci ñoom ñoo xam ne tuuma yooyu noonu tuumaal nañ leen ko, te li ko waral mooy ay wax yoo xam ne daan nañ ko wax, donte mënoon nañoo ñëw ci kenn ku nekk sax ci ñoom ay wax yu mu wax yoo xam ne dafay wane carrément ne ñii dañ doon dund wahdatu wujud, wala daan nañ ko wax ci seeni wax. Am na nag ay jëmm yoo xam ne ñoo gën a fës ci di woote ci pas-pas bii di wahdatul wujud. Jëmm yooyu bokk na ci Ibnul Farid. Ibnul Farid moom itam ku fës la ci di woote ci wahdatul wujud, loolu ca taa'iyaam ba ak ci mimiyaam ba, ci ay woyam yu bari ci diwaanam yoo xam ne dafay woote ci wahdatul wujud ak li ñuy tuddee al ittihaad. Te niñ ko waxe woon mooy ñoom bu ñu waxee ittihaad léeg-léeg dañ ko wax fekk al ittihaadul am lañ ci namm, te mooy wahdatul wujud. Bokk na ci jëmm yooyu ba tey Ibn Arabi. Ibn Arabi bokk na ci ñi ci gën a fës, nga xam ne téereem boobu ñuy tuddee Fusuusul Xikam feesal na fa dell ak ay wax yoo xam ne mooy waxi wahdatul wujud. Moo tax al imaamu Dahabi day wax ne téere boobu de bu fekkee ne kufru newul ci, nee na kon kufru amul. Ibn Arabi day wax ci téereem boobu, loolu mu ngi ci Fusuus, muy wax naan: al aarifu man yara al xaqa fi kulli cheyin bal yaraahu ayna kulli cheyin. Mu ne aarif mooy koo xam ne dafay gis Yàlla ci lépp, bal sax day gis ne Yàlla ci boppam mooy jëmmi lépp, Yàlla ci boppam mooy jëmmi lépp. Ak yeneen wax yu bari yoo xam ne Ibn Arabi wax na ko: fal xaqu xalqun bi haadal wajhi fa'tabiru wa laysa xalqan bi haadal wajhi faddakiru, man yadri ma qultu lam tuxsal basiratuhu wa laysa yadrihi illa man lahu basar, jammic wa farriq fa inna al ayna waxidatun wa hiya al kathiratu la tubqi wala tazar. Nee na Yàlla mbindeef la ci anam bii, nang ko i'tibaar. Mu ne waaye du mbindeef ci anam bële. Nee na Yàlla mbindeef la ci anam bii, ci beneen anam mu ne du mbindeef. Mu ne képp ko xam li may wax nag, kooku basiraam gàccee luñ ko. Mu ne waaye li may wax kenn du ko xam lu ko am basar, ko am xam-xam. Mu ne dal boole di teqale, ndax jëmm ji jenn la. Nee na moom mooy lenn ba pare moom moo nekk li bëriwaat. Waaw, li ñuy tuddee alkasratu aynul waxda wal waxdatu aynul kasra, maanaam li bëri mooy lenn li, lenn li moo bëriwaat. Kon Ibn Arabi moom itam ci ñi gën a fës ci ñi nga xam ne dañuy woote madrasa boobu di wahdatu wujud ci la bokk. Ba tey bokk na ci ñooñu Ibnu Sabain. Ibnu Sabain moom itam ci ñi woote di jëmmal pas-pas bii di wahdatul wujud, moom itam ci ñi ci gën a fës bokk na ci. Xataa al imaamul Ghazali sax rahimahullah moom itam bokk na ci ay waxam yoo xam ne dafay junju pas-pas bii di wahdatul wujud. Bokk na ci ñooñu Abu Yazid al Bistami, bokk na ci ñooñu Aljili, bokk na ci ñooñu ba tey Abdul Ghani an-Nabulusi, nga xam ne moom la waxoon ci tàmbali ba ne moo waxoon woy woowu di wax ne laysa fil wujudi isnaani, laysa fil wujudi kama laysa al wujudu kama yuqaalu isnaani xaqun wa xalqun id huma shay'aani. Nee na aduna bi ñaar amu fi, maanaam ñaar Yàlla ak mbindeef yi. Mu ne ndax loolu ñaar la, loolu amu fi. Nee na ku jàpp ne ñaar am na fi muy Yàlla ak mbindeef, mu ne loolu pas-pas bu bon la boo xam ne ki nga xam ne moom xam na, am na ab taxaquq, xam na ne loolu Lu yàqu la. Kooku itam ci ñi fësal woote bii di wahdatu wujud moom ci la bokk. Moom itam wax na ci ay wax yu bare bare bari. Te ñii ma lay wax yëpp nag ay kàngam lañ ñoo xam ne dañ leen a fonk ci biir tasawuf. Boo ñëwee ci tarixa yi itam, tarixa yi wax ci nga xam ne dañuy woote ci wahdatu wujud, ñoom itam lu mel ni tarixa al qadiriya, tarixa boobu moom itam da nga cay fekk ay wax yu bari yoo xam ne dafay jëmmal pas-pas bii di wahdatul wujud. Kazalika tariqa ashasiliya, tariqa an naqshabandiya, ndax naqshabandiya bi Abdul Ghani an Nabulsi bi ma waxoon ci la bokk, tariqa al xalwatiya, kazalika tariqa al xatmiya, waaye itam tariqa at tijaaniya. Ama tariqa bii di tariqatu tijaaniya bokk ci tariqa yi nga xam ne dañoo gëm pas-pas bii di waxdatul wujud di ci woote. Donte la li Cheikh Ali Ibnu Muhammad ad-Daxil nekk baaxis boo xam ne baax na lu bari ci tijaaniya, dafay wax ne man de njortu ma woon ne atijaaniya ak ñi mel ni ñoom ci waa tasawuf nga xam ne dañuy feeñal ak salaax ak mbaax ak dëddu àdduna gëm nañu pas-pas bii di wahdatul wujud. Mu ne njortuwul woon lool. Xam naa du ñàkk itam bëri na ci moroom, waaye moom dafa séddale atijaaniya ñetti xaaj ci pas-pas bii di wahdatul wujud. Day wax ne am na xaaj boo xam ne dañoo gëm pas-pas bii di wahdatul wujud di ko défendre, te nee na mooy ñi gën a bëri ci masaayix atijaani al mutaqaddimin, seen sëriñ su njëkk sa, bal mu assis bi ci boppam nga xam ne mooy atijaani Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Maxtaar atijaani ci boppam, Abul Abbas, moom ci boppam dafa gëm loolu. Waaye nee na aksaru masaayix atijaani al mutaqaddimin dañoo gëm pas-pas bii di wahdatul wujud. Mu ne am na beneen xismu boo xam ne ñoom dañ koy weddi, bal dañuy takfiir sax ku ko wax. Mu ne loolu nag mooy ñenn ci ñu mujj ñi. Am na beneen xaaj boo xam ne ñoom ay awaam lañ rek, ñoom luñ leen wax rek lañ gëm. Lii cheikh bi séddale nii, defe naa kuy dund ci dëkk bu mel ni bi ñuy dund mu xam tuuti tarixa boobu dana xam bu baax li cheikh bi wax nii. Boo ñëwee fii Sénégal da ngay gis ne ñi nekk ci biir tarixa boobu am na ñoo xam ne mooy ñi nekkee côté Kajoor, ñoom dañoo weddi, wala lu bari ci ñoom dañuy weddi li ñuy tuddee gis Yàlla, dañ koy weddi di ko dàq. Am ñu nekk côté Saalum, ñoom di ko saxal. Ñoom ngay gis ne ñoom ñëpp ci même tarixa bi la, waaye da ngay gis ñii gëm ko, ñii weddi ko. Ba léeg-léeg sax ñi ko gëm di wax ñi ko weddi naan seen sëriñ ngeen weddi. Te effectivement loolu dëgg la. Man loolu léeg-léeg dana may jaaxal lool, maanaam naka la nit mën a bokkee ci ak tariqatu tijaaniya ba pare di weddi loolu. Loolu léeg-léeg dafa may jaaxal, ndax ki nga xam ne mooy mu assis bi ci boppam moom dafa wax ay wax yu leer naññ yi wane ne moom dafa gëm pas-pas bii di wahdatul wujud, daf koy saxal. Te xam nga moom indiwul lu bees, ndax dafa ñëw topp yoonu gaa yi ko jiitu woon, rawatina ku mel ni Ibnu Arabi nga xam ne dañ koy tuddee Cheikhul Akbar. Kon pas-pas boobu di wahdatul wujud pas-pas la boo xam ne bu ñu fekkale ci biir tarixa bii de at-tijaaniya encore, comme ni ko cheikh bi séddalee, am na ñu bari ci ñoom ñoo xam ne rawatina al mutaqaddimoon dañ koy woote. Boo ñëwee ci ku mel ni mu assis bi muy atijaani ci Jawahirul Maani day wax ne kullu darratin fil kawni hiya martabatun lil xaqi subhanahu wa taala, wala yakunu hada illa liman arafa waxdata al wujud fa yushaahidu fiha al fasla wal wusul, fa inna al wujuda aynun waxida wa hiya al muabbaru anha inda al aarifin bi anna al kathrata aynul waxda wal waxdata aynul kathra. Nee na lépp bépp pepp fepp bu gën a tuuti bu toll ni atom ci aduna bi, ci kawnu bi, fepp boobu martaba la ci Yàlla subhanahu wa taala.
Mu ne loolu nag ñi koy xam mooy ñi xam waxdatul wujud. Mu ne nga xam ne ki xam loolu moom day mën a xàmmee faslu fu ñuy détaillé ak fu ñuy jokkalee. Mu ne wujud bi aynun waaxida la, jenn jëmm la. Mu ne loolu la aarifoon yi di taabire naan al kasratu aynul waxda wal waxdatu aynul kasra. Li bëri mooy jëmmi lenn li, lenn li mooy li bëriwaat. Moom ci boppam sax daf koy misaal ci beneen misaal, mu ne dafa mel ni rek ki nga xam ne dafa jël xalimba dugal ko ci daa, dal di koy génne wicc ko. Mu ne xam nga tomb tomb yu bari dana bëri ñuul, waaye tomb yooyu yëpp lenn la. Kon aduna bi lenn la te mooy Yàlla. Te comme ñoom dañuy wax li ñuy tuddee alxaqiqatul muhammadiya, loola mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa bind, dafa dindi ci boppam, ci jëmmam ji ci la dindi, faccal ci boppam, bind ci leneen li des ci, maanaam bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlaat ci loola, bindaat ci leneen li des yëpp. Nga xam ne kon dañoo wax ne lépp lenn li la, te loolu la sakk ne wérul. Kon moom bokk na ci ñi nga xam ne ay waxam wahdatul wujud daf ciy feeñ bu baax. Day waxaat itam ba tey ci beneen waxam, mu ne kadalika sahibul yaqini salabahu llahu suwaratal xayri wal xayriya walam yabqa fi hissihi wa shuhudihi wa idrakatihi wa zawqihi illa alxaq maxdan subhanahu wa taala min kulli wajhin wa bi kulli ictibaarin, kama qaala baadu alaarifin falam yabqa illa allah la shay'a gayrahu fama samma mawsulun wala samma bainun. Mu ne ki nga xam ne dafa am yaqiin, Yàlla subhanahu wa taala dafay rekki ci moom melokaanu leneen, al xayru wala xayriya moom du ko am, moom du gis leneen, du am leneen melokaanu, maanaam di gis leneen jàpp ne leneen am na, moom loolu Yàlla da koy dindi ci moom. Nee na yëg-yëgam ak li muy gis ak li muy ñam yëpp Yàlla dong lay gis, Yàlla dong lay yëg. Mu ne loolu nag moom la ñenn ci aarifoon yi di wax naan, te wax jooju Ibn Arabi moo ko wax, mu ngi ci Fusuusul Hikam, di wax ne falam yabqa illa allah la shay'a ghayrahu, kenn desatul kurul Yàlla, leneen amul lurul moom. Fama sama mawsulun wala sama bainun, amul lu fa nekk lu ñuy jokkale wala lu teqalikoo. Kon Yàlla subhanahu wa taala kese mooy ki nga xam ne moom mooy ki fi nekk. Kazalika moom Atijaani dañ ko laaj ci li ñuy tuddee xamaru tawxid. Waxoon naa la ne la léeg-léeg danañu tuddee waxdatul wujud ak tawxid. Biñ ko laajee xamaru tawxid, mu ne huwa shuhudul waxdaaniya xataa yara jamia muftariqaatiha fi ittixaadiha kal jawharil fardi allazi la yaqbalu alqisma. Mu ne mooy nga seede teewlu kenn Yàlla gi di ko gis ba nga xam ne mbooleem yi teqalikoo yi ñuy gis dafay bennoo ci yow. Yi ñuy gis jàpp ne lu teqalikoo la, yow day nekk lu bennoo ci yow, mu mel ni benn butéel bu nekk sa kanam boo xam ne kenn mënu koo xaaj di ko séddale. Yooyu bokk na ci ay waxam yi nga xam ne wax na ko moom Atijaani yi, ak yeneen i wax yoo xam ne wax na ko yuy leeral ne moom toujours pas-pas bii di waxdatul wujud daf koo gëm, te itam di ko wax bu baax ci biir ay téeréem wala ci biir am mbindam boog, ndax Jawaahirul Maani nekkul ni moo ko bind, Ali Harazim moo ko bind. Amma ay atbaaxam moom Atijaani yi, ñoom itam am na ci ñoom ñu bari ñoo xam ne dañoo gëm pas-pas bii di waxdatul wujud, di ca woote, di ko défendre. Te itam nag loolu yaakaar naa ne mooy li logique, maanaam nit bu toppee kenn ne kooku mooy sama sëriñ, lu normal la mu gëm la sëriñ ba gëm di wax lam doon wax, loolu lu normal la. Mais man li ma xaw a jaaxal mooy ku ne da ngaa bokk ci tariixa boobu di weddi lii di waxdatul wujud, bal sax di takfir ki koy wax. Loolu moom lu ma xaw a jaaxal lool, xaw na ma jaaxal lool sax.
Léeg-léeg nag da ngay laaj question ne est-ce que du dañoo xamul dëgg-dëgg ne seen sëriñ bi gëm na ko, wala est-ce que du dañ koo xam waaye dañ koy nëbbu, duñ ko nangoo feeñal? Ndax léeg-léeg nga dégg kuy wax koo xam ne sax mun naa am la ñu fësal mooy moom bokk ci ñi gëm loolu, waaye ci biir wax ji mu am wax yu mu wax yoo xam ne daf koy junju, nga xam ne yow miy déglu te xam lenn ci wahdatul wujud, da nga xam ne wax ji moom mu ngi xeñ wahdatul wujud. Lu mel ni am na ku ma dégg mu wax ne alxalqu kulluhum mazahirullah. Wax jooju wax la joo xam ne ku xam wahdatul wujud xam nga ne wax jooju moom lay junju, moom lay junju, ndax loolu mooy mbindeef yëpp ay feeñuwaayu Yàlla lañ. Léeg-léegi dem nga gis, defe naa amoon na fi sax yàggul dara ci ñi nekk ci WhatsApp bi di wax ay ñaari kaa, ñi bokk fii, ñi bokk fële, ñiy weddiwante ci ndax mënees na gis Yàlla wala Yàlla dañ koy gis wala duñ ko gis. Am na fi itam benn sëriñ bu ca bokkoon bu waxoon ne Yàlla duñ ko gis, waaye defe naa moom itam dégg na ci lu ne. Kon ñi nga xam ne ñoo topp tijaan yi, am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy saxal bu baax pas-pas bii di wahdatul wujud, te itam ci moom lañ ko jëlee. Ku ñu wax Ubayda as-Sinqiiti day wax ne, te moom bokk na ci min akbari a'laami haadihi tariqa, day wax ne wahdatul wujud pas-pas la bu wér ci sharia boo xam ne xel mu mucc ayib daf koy nangu, te nee na mayu Yàlla la, donte la nit ki xalaatam yeggu fa, ndax mbir la mu lëmu wala mu sut niveau nit ki. Kon moom ci biir waxam jooju leeral na ne kon wahdatul wujud lu wér la, nee na sax lu wér ci sharia xel la, waaye loolu moom boo ko déggee rek xam ne wérut. Incha Allah bu ñuy jeexal dina ñëw ci lii wane ne wahdatul wujud lu yàqu la. Waaye kazalika boo ñëwee ci atbaam yi moom atijaan yi, da nga ci gis ñuy tasaare pas-pas bii di wahdatul wujud, rawatina fii ci Sénégal, rawatina ci Afrique. Ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi, moom ci ay mbindam da nga ciy gis carrément muy wax pas-pas boobu. Waaye itam kazalika ci ay waxtaanam da nga ko ciy dégg, rawatina léeg-léeg itam ci tafsiram da ngay gis yenn ayat yi bu koy tafsir muy junj lu mel noonu. Kazalika ay atbaam itam ñoom dañ koy wax alanan, nga xam ne dem na sax ba di ñuy dina leen tuddee ay yàlla yàlla, naan yàlla yàlla yi, te mooy ñoom dañuy wax ne gis lu dul Yàlla kay moo yéeme, waaye gis Yàlla moom yéemewut. Dégg naa ci kenn ci ñoom nga xam ne ci seeni borom xam-xam la bokk, bañ ko laajee gis Yàlla daf ne gis lu dul Yàlla moo yéeme, waaye gis Yàlla moom nekkul lu yéeme. Moom al-Kawlaxi day wax ne ci benn waxam mu ne: inna alxaq jalla wa ala ma xajabahu an il muridi wujuda mawjudin maahu taala an dalika uluwan kabira, bal ma xajabahu illa tawahuma wujudi mawjudin maahu, fa ida arada allahu istafaa abdihi rafa anhu dalika alwahmu fala yara shay'an yaxjubuhu an ilxaq, bal la yara shay'an, wa dalika fanaun fi maxwin, fa xiina idin yatihi sarixu lxaqi fala yara wujudan illa Allah, wala yara nafsahu, wala yara siwaahu, wala yara fanaahu, bal la yara illa huwa allahu ahad, wa yara an la kawna wala athara wala fi'la wala isma wala sifa, wa fi hadha almaqam yaqulu ana Allah la ilaha illa ana waxdi, wa saahibu hadha almaqam kafirun shar'an li nafihi al asma wa sifaat wa qatluhu al anbiyaa wa huwa muminun xaqiqatan li annaha asbataha xaqiqatan, wa qatlihi al anbiyaa qatlu al xaq laa bi gayri al xaq. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala li mu yiir murid bi, te murid bi ñoom buñ ko waxee mooy ki nga xam ne mooy asalik ki sóobu ci seen yoon, yoonu tasawuf yi. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala li mu yiir murid bi nekkul ne da koo yiir ne am na leneen lu fi nekk lu am ànd ak moom. Mu ne déedéet, loolu moom jomb na ci Yàlla, maanaam leneen lu fi nekk lu amaat loolu amut. Mu ne waaye li mu yiir murid bi mooy tawahum, mooy def deflu nit ki njortu yaakaar ne am na leneen lu fi nekk lu ànd ak Yàlla, maanaam Yàlla ak leneen moo fi nekk. Mu ne waaye bu Yàlla subhaanahu wa taala naree tànn ab jaamam, Def lu googu, njort boobu, sikki sàkk boobu nekkoon fa, moom lay dindi. Su ko defee nag moom dara dootul ko yiir, mu yëg ne nag Yàlla doo nga fi nekk. Nee na dootul gisati dara. Mu ne loolu nag mooy fanaa boo xam ne dafay effacé wu, nga xam ne moom dootul, moom nekkatu fi. Nee na jamono boobu nag dafay gis, daf koy ñëwal lu leer ci Yàlla, nga xam ne du gis lu dul Yàlla, du gis boppam, du gis leneen, du gis sax ak fanaawam. Moom daal li muy gis rek mooy Yàlla kese. Nee na day gis ne aduna amut, jëf amut, tur amut, melokaan amut. Nee na ki yegg ci maqaama bi nag mën naa wax ne man maay Yàlla, wala mu naan laa ilaha illa ana wahdi, amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul man. Mu ne ki nekk ci maqaama bii di wax wax ju mel nii, mu ne ci sharia de weddi na, ndax dafa dàq turu Yàlla yeeg melokaan yi. Mu ne moo tax yonent yi dañ koy rey. Mu ne waaye kooku mu'minun xaqiiqa, nee na kooku mooy ku gëm Yàlla dëgg-dëgg, ndax dafa saxal pas-pas bii. Nee na yonent yi rey giñ ko rey nag, nee na yonent yi rey giñ ko rey dëgg la, maanaam yonent yi rey giñ ko rey nee na ci dëgg la nekk, waaye nag moom itam lam saxal dëgg la. Bokk na ci itam ci ay ñaanam, yaa man huwa maa tubsirun wa maa laa tubsirun, maanaam yow mi nga xam ne yow la ñuy gis ak lañ dul gis, yow mi ñuy gis ak liñ dul gis. Kon leer na bu baax ci ay waxam moom Alkawlaxi ci di wane ne lii di waxdatul wujud moom ku ko gëm la, te itam di ko défendre. Am na feneen fu muy wax itam naan wa isaa saxal muridu min alfanaa'i yusaaxilu xadrata waxdatil wujud yara fiha al wujuda qit'atan baariza min alzaat ba'da ma kaana fi maqaami alfanaa laa yusaahilu illa iyaaha fa yara al ashyaa ala taaddudiha wa tabaayuni maratibiha ala haddi sawa. Mu ne murid bi su demee ba yeewu ba yegg ci fanaa, nga xam ne nag léegi dafay gis, dafay janoo ak xadratu waxdatul wujud. Nee na dafay gis ne wujud bi muy aduna bi benn morso la bu bàyyeekoo ci jëmmi Yàlla ji, benn morso la bu bàyyeekoo ci jëmmi Yàlla ji. Mu ne loolu nag kañ la ko nit ki di gis? Mooy bu demee ba yegg ci maqaama fanaa. Mu ne su ko defee dootul gisati lu dul loolu. Nee na day gis ne mbir yi ak lu ñuy bari bari di wutee ak di limu yëpp benn la rek, li ñuy bari bari lépp ak di wutee lenn la. Kon loolu leeral na bu baax ne kon moom Alkawlaxi pas-pas boobu di wahdatu wujud da ko gëm bu baax. Wax ji ma wax mu ngi ko wax ci Asirul Akbar, Asirul Akbar ci la wax wax ji. Kasaalika boo demee ci Kashiful Ilbaas dana fay wax wax yoo xam ne itam dafay junj lu mel nii, di wane ne gis Yàlla subhanahu wa taala lu mën a nekk la ak yu mel noonu. Fi may jeexale incha Allah mooy leeral ne pas-pas bii di waxdatul wujud pas-pas bu yàqu la, pas-pas bu wutee ak lislaam la, pas-pas bu wutee ak diine ju wér la. Doy na rek nga xam ne pas-pas bu yàqu la mooy pas-pas la boo xam ne daf lay yóbbu ci yàllaal mbindeef, jël mbindeef di ko yàllaal, jàppee ko Yàlla. Loolu moom doy na nit ki xam ne lii lu yàqu la, ndax malaaka yi kat Yàlla subhanahu wa taala daf ne wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dhalika najzihi jahannam. Nee na malaaka yi ku ci woote ne moom Yàlla la rek, Yàlla dana ko fayee jahannama. Waaw, kon ni kon Yàlla subhanahu wa taala ak ay mbindeefam duñu benn. Yàlla Yàlla la, buur la, mbindeef yi ay mbindeef lañ, ay jaam lañ. Moo tax borom bi tabaraka wa taala dafay leeral ci alquran di wane ne moom mooy aji bind ji. Allahu xaaliqu kulli shay'in, Yàlla bind lépp, te bu bind amee rek mbindeef am na. Te wahdatul wujud moom dafay ñëw neenal loolu, day ñëw wane ne mbindeef ak aji bind ji loolu amut, comme ni ko Annabulusi ak ñeneen ñu bari ci ñoom di waxee. Te Yàlla subhanahu wa taala moom dafa saxal am mbindeef, saxal aji bind, ne moom moo bind lépp.
Waxaat ne alhamdulillahi faatiri samawati wal ard, sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Kon Yàlla subhanahu wa taala mooy ki bind. Huwa allahu alxaaliqul baari'ul musawwir. Borom bi mooy ki nga xam ne mooy aji bind ji, mooy aji créé ji, mooy aji nataal ji. Ku nekk image ba nga am moo la bind jox la image boobu te xoolu ko fenn. Yàlla subhanahu wa taala day wane ne itam moom mooy borom. Alhamdulillahi rabbil alamin, sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Képp ku dul Yàlla am mbindeef nga, te bépp mbindeef dañ laa moom. Yàlla subhanahu wa taala mooy sa borom. Kon Yàlla ak ay mbindeefam ñoo fi nekk. Yàlla moo bind mbindeef yi moom leen. Yàlla moo bind mbindeef yi moom leen. Waaw, Yàlla moomu tabaaraka lazi lahu mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma. Barke ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom nguuru asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Yàlla subhanahu wa taala moom nguuru asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ak li ci biiram. Yàlla subhanahu wa taala kazalika mooy kiy dundal di rey. Yàlla mooy kiy dundal di rey. Wa huwa allazi ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum. Kon ay ayaat yu bëree bëri yoo xam ne day wane ci alquran ne Yàlla subhanahu wa taala bokkul ak mbindeefam yi. Mbindeefam yi ay jaamam lañ, moom mooy seen borom, moom moo leen bind, ñoom ay mbindeef lañ, ñoom ay jaam lañ, moom mooy seen borom, ñu war koy jaamu. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen borom. Waxaat ñu ne ñu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon, binduma nit ak jinne lurul ñu jaamu ma. Yonent yëpp ñëwoon fi di woo nit ñi pour ñu jaamu Yàlla. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun. Mosuma yónni benn yonent lu la jiitu loolu dañ ko wax yi na ko laa ilaha illa ana fa'bud, amul ku ñuy jaamu ci dëgg kurul Yàlla, nañ ko jaamu. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci alquran dafay leeral bu baax ne moom mooy Yàlla, moom lañ war a jaamu, kudul moom mbindeef nga, kudul moom jaam nga. Li jaaru mooy nga jaamu ko moom, li jaaru mooy nga jaamu ko moom. Mu tere itam bokkaale, tere bokkaale taral ci lool, wane ne sax du ko jéggale ku ci faatu. Waaw, ni ñu wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, képp ko bokkaale Yàlla, Yàlla araamal na ci moom aljana, te itam ëllëg safaraan koy xaal te kenn du ko mën a dimbale. Waxaa ñu ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla subhanahu wa taala du jéggale kuy bokkaale ba dee ci, waaye nag mën naa jéggal ku def bàkkaar bu yées bokkaale ba dee ci. Kon borom bi tabaraka wa taala daf ñoo sant ñu jaamu ko, waaye tere ñu ñu bokkaale ko. Kon loolu day wane ne Yàlla ak ay mbindeefam moom duñu benn. Kon képp kuy wax ne benn nga, yow yaa ngi dugg ca bokkaale Yàlla ak ay mbindeefam, bokkaale Yàlla ak ay mbindeefam. Moo tax ata yéeféer yi seeni xërëm yi ñu doon jaamu, yonent yi bu ñëwaan di leen ko tere, di leen wane ne yi ngeen di jaamu nii di xërëm yi ay mbindeef lañ yoo xam ne Yàlla moo leen bind. Waaw, li ngeen di jaamu ay mbindeef lañ comme yéen. Inna lazina tad'una min dunillahi ibaadun amsaalukum. Ibrahima waxoon na mbokkam itam ne leen atataxisu asnaaman alihatan inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin. Ba muy wax bàyyam ba ne ko ndax da ngay jël xërëm def ko muy sa Yàlla, dëgg-dëgg gis naa ne yow da nga sànku. Lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an, lu tax ngay jaamu loo xam ne du gis du dégg te mënu laa jëriñ dara. Kon gis nga yooyu yëpp day leeral ne Yàlla subhanahu wa taala Yàlla la, mbindeef mbindeef la. Yàlla nee na laysa ka mislihi shay'un, dara melul ni moom, dara melul ni moom. Te moom mooy Yàlla, mooy aji dégg ji, moom mooy aji gis ji. Kon defe naa ne alquran li ci nekk ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leeral ne Yàlla subhanahu wa taala Yàlla la, mbindeef yi mbindeef yi lañ, loolu bari na lool. Di wane ne itam Yàlla ak aalam bi duñu benn. Borom bi def ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla mooy borom mbindeef yi. Kon Yàlla ak aalam bi duñu benn, Yàlla mooy seen borom. Kon nga naan aalam bi ak Yàlla benn la, loola wax la ju bon. Borom bi waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam qul afa ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jaahiluun. Waaw, ndax yéen kurul Yàlla ngeen may digal ma jaamu? Kon Yàlla subhanahu wa taala Mooy ki ñu war a jaamu, waaye keneen ku dul moom kenn warul laa jaamu. Kon Yàlla ba tabaraka wa taala daal kenn la, kenn la, comme niñ koy xamlee ci tawhid, ci ay jëfam. Kenn la ci doon gim doon Yàlla yeyoo jaamu itam, ñu war koy jaamu, wéetal ko ci jaamu gi. Waaye kenn la ci ay turam ak ay melokaanam, niroowul ak dara. Kon Yàlla subhanahu wa taala kenn la. Yàlla boroomu kàttan la, mbindeef nag moom ku doye di la, ku lottu la. Kon di pas-pas bi ñuy wax wahdatu wujud, pas-pas la boo xam ne xel rek boo ko ci xoolee da nga xam ne lu yàqu la, ndax sax suur yaa ngi jàkkaarloog mbindeef yi Yàlla yi subhanahu wa taala, di leen gis, xam ne ñii ay mbindeef lañ. Defe naa ne kon kuy taxaw naan loolu Yàlla la, ku la dégg rek war naa xam ne li ngay wax amut. Ànd ak ne léeg-léeg ñi nga xam ne ñoo yëngu ci bunt yooyu, bu ñu bëggee nit ki gëm loolu, dañ koy jaarale ci ab bunt bu ñuy tuddee tarbiya, ndax ci la ñuy dindi cerveau ak dugal ay question philosophique ci moom, ba mujj jàpp ne lañ koy wax dëgg la. Waaye fitra bi ko Yàlla bindee rek du nangu mukk nag am mbindeef ñu naan ko Yàlla. Waaye loolu balaa mu koy nangu rek mooy dañuy fexe ba jaar ci moom, def ko lu ñuy tuddee xasilul mox, dal di raxas yuur gi ba mu set, muy door a gëm lu mel noonu. Kon foofu la ñuy daanele incha Allah. Lépp lu jub ci wax ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyi ko, ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko mu sell. Lépp lu ci dëng, ñu xam ne matadik doomu aadama la ak manqué xam-xam ak seetaan gi bakkan. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jégg ñu njuumte yi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Li tax nag ñu yéex ñëwaat ci lii, suñu réseau bi dafa amoon problème, daa dem ba ci kanam nanguutu la dox. Loolu moo taxoon ñu mujjoon fay ko, waaye alhamdulilah mujj na ñëwaat. Barakallahu fiikum.